Merci beaucoup Babacar Fall ak Mohamed Ali Mouba. Di leen sant, di leen gërëm bu baax ak seen gan. Ñaan na leen kendal ak jàmm ak programme rajo Futurs Médias. Bu leen fàtte, ci kanam Daouda Mine dina fi teew ci jàngat bi. Mbirum maître Juan Branco dinañ ko waxtaanee. Buñ ca noppee, Alioune Tine mi jiite Afrikajom Center moom la ñu nar a dalal léegi léegi. Dañuy jàll ci xibaar yi. Ni ñu ko waxee woon sànq, ci kanam dinañ dellu si tuuti ci document bi ñu tegoon léegi. Xibaar yi ñu yaatal ko ak Chérif Dia. Ñu tàmbalee xibaar yi, Chérif, ak mbirum Ousmane Sonko, moom mi def ñax grève xiifal. Ñu ne nag dafa sonn ba ñu yóbbu ko ci urgence.
Waaw, bu ñu sukkandikoo yu Libération, mu Ousmane Sonko nag day ñaaw rek jàpp gi ñu ko jàpp, tax na ko duñ ko tegee loxo ba léegi mu doxalee lu ñu mel. Le Quotidien moom xam le ni ne moom mii di Ousmane Sonko dafa rek kon ndékki samedi bi ñu génn. Ñu waxee ci li nga xamante ni kon moom mooy Pape Alé Niang, Cheikh Bara Ndiaye ak Hannibal Djim. Ñoom it yéenekaay bi mi ngi xamal ni dañoo nekk ci grève de la faim. Ba léegi rek ci jafe-jafe yi nga xamante ni ñi ànd ak Ousmane Sonko ñi nga ca, rawatina maire bu Parcelles Assainies Djamil Sané, moom it ñu teg ko loxo semaine bële passé. Conseil municipal ba ban daje nag, ñoom it ñi ngi sàkk kon ñu bàyyi ko mu daal di ñibbi ji këram, ndax dañoo jàpp ni rek moom mi di Djamil Sané nitu jàmm la. Ki wax ci ñoom seen kàddu mi ngi tudd rek Babacar Diawara, moom membre collectif des conseillers municipaux Parcelles Assainies, ci micro Ablaye Anne.
Li ñu war a njëkk a leeral askan bi mooy que Jamil, bu ñu ko jàppee tey, jàppewuñu ko ndax alalu commune bi, déedéet. Loolu dafa war a leer dans un premier temps, xam ne du alalu commune bi, amul benn faute bu mu def ci côté gestion pour ñu war ko mun jàpp. Dañu jàpp ne Jamil bi ñu koy jàpp dafa di politique moo ci dugg, moo ci rax. Te Parcelles nag du ñu nangu ñu toroxal seen maire de. Dal nañu, jàpp nañu suñu ñàmbur, ñu ngi dem tribunal di ñëw, retour de parquet chaque jour, retour de parquet, ñëpp fees fa, ñu ngi muñ. Waaye am na fu ñuy toll, Parcelles dina jóg de, ndax Parcelles dañu am fulla, am fayda.
Ñu wax ci teg bi ñu teg loxo maître Babacar Ndiaye ci mbirum Juan Branco. Conseil ordre des avocats, ñoom yëf yi metti na leen loolu.
Ba tax na ñuy sàkku ñu daal di bàyyi seen naataango boobu. Ñoom nag joxoñ nañ ci baaraamu tuuma moom procureur général près la cour d'appel bu Ndakaaru, ndax dafa jàpp na rek moom procureur bi nam doxalee daal du yoon, te dafa jalgati lim mën a tudde rek règlement 5 bu UEMOA ak tamit bépp procédure boo xamante ni kon ab avocat dafa am kon boo koy teg loxo, yoon woo xamante ni war nga faa jaar bu weesoo kon daal di ko yëgal bâtonnier de l'ordre des avocats. Ba tax na rek kon ñoom violation règle de procédure yooyu ñaawlu nañ ko, et puis bëgg kon ñu yewi ko ci nam gën a gaawee. Su ko deful kon ñoom avocat yi ñi ngi sàkku ci seeni ñooñ, ñoom membre yëpp kon ñu toog déglu kilifa yi. Bu fekkente ni doxalee ne neneen, ñoom it dana leen gën a déggaat si réew mi ak tolluwaay li ba léegi ak waa ANACIM yi nga xamante ni démb kon xam leen ni seen site internet bi dafa am attaque bu ca am ba rek kon ak tiitaange am ci, wante ñoom ñi ngi dalal xel yi ne données yi daal sauvegarde na leen, denc na leen foo xamante ni kon loxo daal du fay egg, muy Agence nationale kon de l'aviation civile ak bu météorologie. Soxna Naata Mbaye, ñu waxee rek ci li nga xamante ni kon moom mooy soble si ak fi mu ci toll. Waa ministère commerce ñu ne rek kon jël nañ ay matukaay yoo xamante ni tax na lu toll kon ci 2400 tonnes dina ñëw dugg ci marché bi li ko tàmbale kon weekend bi nga xamante ne ci la nekk fii ci Ndakaaru. Su ko defee kon yokk gin yokk ak prix bi ni mu chéré fii ci Sénégal ba sax na sax mbiram soos moom daanaka mi ngi waaj a tumuranke ci réew mi ndax seeraayu soble. Ñu jël ci matukaay. Dégg ngeen sànq ci RFM matin directeur bu ARM di Agence de régulation des marchés ak tamit taxawaay bi nga xamante taxaw nañ ci. Nee nañ tamit waa ministère de commerce ci seen communiqué bi di leen jël ay agent yónni leen ngir ñu xool lekk prix yi ndax ñi ngi koy respecté ci marché bi, et puis tamit dinañ procéder ak blocage u prix yemale ko fa bu fekkente ne tension bi dina wéy ak li nga xamante ni moom la nekk, rawatina jamono ji ñu waajalee màggalu Tuubaa gi. Googee màggal ak waajtaay li ak saxaar gi nga xamante ni xam nga rek yéex naa déqi sax ngir dem fa. Ñi nga xamante ñooy chemin de fer ñi ngi koy relancer diggante Diourbel ak Mbacké. Testé nañ ko ba daal jàpp nañ ni RAS buñ sukkandikoo ci directeur Pape Balla Gueye Talla Samb.
Pour ñu gën a ñoŋal suñu secteur bi, parce que gis nañ ne que secteur bi, ku ci nekk day jóg di addu ci turu secteur bi, te Yàlla xam na ne maanaam yoroo ci boobu ndomb tànk. Waxuma ne noo yoru ndomb tànk, mais ndomb tànk bu ëpp élu amu fi. Kon État muy.
6 at gannaaw ba train bi mujjee ñëw ci diwaanu Mbàkke, saxaar gi nag dana dawaat ci lu dootul yàgg gannaaw ba nga xamante ne amal nañu relance chemin de fer bu Sénégal bile. Voyage bu njëkk goo xam ne dañu koy def ngir daal di mën a saytu yoon yi. Directeur général bu Chemin de fer du Sénégal di Malick Ndoye di xamle ne xelam dal na ci mbir yi ngir fexe dem beeg dikk bi ci diggante Diourbel ak Mbàkke doon loo xam ne dana mën a yemb, rawatina ci màggal Tuubaa gi lee.
Boo gisee tey ñu ñëw fii ak engin travaux bi nii, ñu koy woowee boureuse, moom day mesurer li ñu naan géométrie ak devers de voie, ak géométrie devers ak nivellement, lu ñu naan nivellement transversal et longitudinal. Loolu moo ñuy permettre ñu xam ndax voie bi fu mu toll nii yemb na. Donc yooyu noonu itam, résultat enregistrement bu ñu def tey bi nii, dañ koy envoyé suñu benn bureau d'étude technique bi nga xamante ni mi ngi Paris. Ñoom itam ñu def analyse bi, renvoyé ñu, ñu corriger yu ñu war a corriger. Comme ça loolu itam ça daf ñu permettre ñu am certitude que ni dinañ mën a circuler dans de très bonnes conditions fii ak si màggal bi yegsee.
Waaye nag balaa loolee faw ñu daal di am plan de circulation goo xamante ne daañu ko daal di tëral gannaaw ba ñu jotee ci visa sécurité ferroviaire, suñu sukkandikoo ci directeur général bu Chemin de fer du Sénégal.
Conteneur moo gën a yomb boo commencé jël ay passagers di leen si def. Loolu dafa am li nga xamante ni da ngay am ay visa de sécurité yi nga xam ne da nga koy soxla. Donc yooyu noonu ñu ngi si xar suñu tànk tubéy, incha Allah. Te bés bu loolu yembee rek, bu boobaa opérateur exploitation yi ñi nga xamante ni ñi ngi mel ne ay GTS ak yooyu, ñooñu la ñuy waxtaanal pour xool maintenant nan la ñu mën a am. Na ay réunions yu ñu prévoir fu mu toll nii semaine prochaine, incha Allah, bu ñu waxtaanee ak ñoom ñu xool léegi nan la ñuy def pour mën a exploiter. En tout cas ñun lu ñu war a def au niveau des rails, ñu ngi koy def convenablement.
Projet relance chemin de fer du Sénégal, njëg li ñu daal di koy xayma ci lu tolloog 20 milliards ci suñu xaalis. Lépp lu jëm ci wàllum fret, muy bagage ak yu ni mel, bokk na ci li nga xamante ne moo gën a jàmp fi léegi ñuy yeggale liggéey yi nga xamante ne sumb nañu ko, muy ñetti gare ferroviaire yi ci diggante Diourbel ak Touba.
Jërëjëf Papa Balla Gaye. Ñu wax it ci wàllu tàggat yaram ak gaynde Sénégal yi ci wàllu basket. Ginnaaw kon ñoom ñii di vice champion d'Afrique bi nu ñàkkee final bi seen diggante ak Nigéria tey jii, kon bu tàkkusaan jotee 17h30, ñu ngi leen di xaar seen retour fële ca aéroport Blaise Diagne bu Ndakaaru. Muy kon ñoom ñi nga xamante ne ca Diass, waaw, Diass nekk ca Thiès, fa la leen di xaaree kon muy retour les Lions basketball, buñ sukkandikoo ci communiqué bu Fédération sénégalaise bu football mi nga xamante ni kon daal dinañ ni du basket. Ah non, altine bee xaw a doy waar ak yu mel. Donc mu ngoog soxna naa tawal tàggat yaram ba rek ak football bi tamit dafa ne mel ni ndar kepp nan li nga xamante ni moom mooy championnat bi. Mi ngi noonu kon leer na. Ah, Génération Foot moom ban jëlee yàgg na, daanaka ñetti journée ngi nii ban ko jëlee, kon 53 points la nam. Ñoo Casa Sport ak Guédiawaye Football Club ñoo nekkoon trio de tête yi. Mi ngi noonu. Bu fekkente nag maintien bi la léegi leer na, dafa mel AS Douane ak CNEPS ñoom mortala ñoo wàcc. Mu ngi noonu kon Linguère de Saint-Louis mujj naa maintenir ñoom ñi nga xamante ni ñi ngi woon ci jafe-jafe. Stade de Mbour bu naata xaw tuuti ñu wàcc ñoom it, ñu ngoog ñoom waa di Stade Mbour. Pikine am na 31 points, yéen 30 ngeen.
Stade de Mbour 30.
Waaw, kon mënuñoo tolloog yéen, mosuñoo tolloog yéen te duñ tolloog yéen. Waaw, mi ngi noonu Stade de Mbour nag. Waaw, Stade de Mbour war nañoo football coupe de la ligue. Xëy na bu ngeen demee foofu ngeen jéem a rattraper li nga xamante ni kon moom ngeen ñàkk ci championnat bi.
Baax na, jërëjëf, yàlla baax na Chérif. Merci beaucoup ci xibaar yi ci yaatal gi, Chérif. Léegi dañuy ñëw jàll ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey ak Cheikh Diop.
Di sant Yàlla baax, di wax alhamdulilah rabbi alamin.